Ñu dooree ko ak Alioune Ndoye, mooy maire bu Dakar Plateau. Déguerpissement bu metti wala boog ba fa am xeex bu metti la jur. Assane, démb vidéo yi fu nekk gars yi gis nañ ko fa. Tey nag nee nañu dina wax, waaye ci biir loola daal waa këram di agent yi mairie bi ak ambulant yi xeex bu metti xeex nañ ko démb ci mbeddi Ndakaaru yi.
Waa xanaa di ko rafetlu bu baax a baax taxawaayu marché ambulant yi. Te di leen remercier, di leen wax ni noonu yi rek la. Sama bu lii dafa yàgg am. Da ngay jekki-jekki gis ñoo xamante ni ay mbër lañ, ay ponkal, ay nangam, ñu yor ay yat, jël ab ay pick-up di jël seeni bagage di ko teg ci ay oto di yóbbu. Te teguñu ko fenn. Ba waxee ñu ne maire ñu ko sant. Maire bu fekkee ni war naa yëkkati ay nit, dana ànd ak police wala boog gendarmerie wala boog préfet. Ñu ñëw ñu xam ne lii du yoon, coow du jib, bal du tàkk. Police ak gendarmerie dañuy taxaw, ñu gis katarfala bi ñëw di maase la sa place, doo si man dara. Nga gis ñu ñëw jël say bagage yóbbu, doo si man dara. Mais ñi nga xamante ni ñooy waa mairie bi ñëw ànd ak i mbër yor ay pick-up, jël ay palaat, ñi nga xam ne ay palaat la ñuy jël, jël palaat yi sànni, jël kii bi sànni ba oto ba fees ñu yóbbu, nga toppaat ca daal di demaat, ñun la temps ngay fay ba jotaat say bagage, ñii seeni bagage jaxasoo, ñii seeni bagage nangam. Lii doo nga koy faj.
Xeex.
Xeex bi doo nga koy faj. Bu fekkee ñoom wàcce nañ seen bopp ba si suuf di xeex, wàcce sa bopp ba tolloog ñoom, nga xeex ak ñoom ba dàq leen comme ni ñu leen dàqee.
Mais xeex warut am, Assane.
Ñoom ñoo ko def, waa mairie bi la. Waa mairie bi samay bu ñu awoon fañ war a aw, xeex du am.
Fu ñu waroon am ñoom waxtaan.
Mooy dem si préfet, ànd ak gendarmerie ak police.
Non, loolu moom ñàkkeewuñu xam-xam noonu xanaa.
Ah.
War nañoo dem ci préfet.
Non, non. Dégg nga, mosoo gis ñu ñuy yëkkati Kër Massar gi, gis nga bi ñu koy toj. Colobane gi gis nga bi ñu koy toj. Gisoo fenn fu ñuy toj nga gis ñu ne ña ñuy toj ña ngay xeex, musta am.
Déedéet.
Ndax lan? Dañ koy teg si yoon.
Waaw.
Buñ ko tegee si yoon, xeex du am. Mais munoo toog sa place, ab pick-up ñëw ñu roñ sa place def ko si pick-up, pick-up ba yóbbu, nga topp sa boo demee fay ñu delloo laat la, te lan lay delloowaat ay sagara si des. Am na ñoo xam ne dañuy jëlaale sax sàcc seeni bagage. Dañ ko jël def ko si pick-up bi, nga dem di ko fekki borom téléphone yi ñuy këf roñ seen kii teg si pick-up bi, boo demee say téléphone na nga say fekkaat du doon noona. Loolu moo mën a dakk. Nañ teg mbir mi si yoon, sinon mënuñu ko teg si yoon nag, ñii doo nga koy faj.
Raak.
Rokk si mi na rokkaati rek, dóoral ma fayu. Bu yàggee daw am.
Mais raak bi lu ne mën na ci
Raak non, non, baax na.
Raak ay civil kese.
Raak rek, raak rek. Sooy ñii bu fekkee ni lii ñu def dëgg la, ñi ngi si nawet bi, xam nañ ni mënuñu fee def dara. Gouvernement bu bees ñëw na, nañ dem waxtaan ñu ni tekk ba lijjanti mbir mi, ba lijjanti ko ba ni nii lay demee. Mais fii affaire bi mu amee, ñaan nañ leen ni leen dal leen, ànd leen ak mbir mi si ay dal. Xoolal mairie bu Tëngéej bi.
Waaw.
Ba léegi préfet bu Tëngéej ba léegi ñi ngi yëkkati, gisoo benn problème.
Déedéet.
Ba léegi mi ngi yëkkati, gisoo problème.
Gars yi ay interview rek la ñuy def, waaye duñu xeex.
Mais kii ñii moom saa ay def leen lii, yebal mbër yi ñu dugg si place jàmbur yi di roñ bagage yi di yóbbu. Ah, man de képp ku ma ko def moom sa waay sa tegoo ko si benn yoon, lam la jaral ba nar a yóbbu sama yëf, man mi ko moom war na maa jaral lu ko ëpp ba doo ko yóbbu. Waaw, moo taxit daw nañ ba tooy na leen mairie bi jëndal supp.
Supp.
Waaw.
Ñoom agent mairie bi.
Agent mairie bi.
Ah, kon ñoo ñee ñoo gagné ambulant yi.
Xanaa gisoo seen xel yi. Dafa hélas.
Alioune Ndoye day wax. Day wax tey.
Amut lu mu wax.
Warut a wax.
Warut a wax. Buy wax na wax si ñi.
Ah, yow yaa ne nañ wax. Assane tey nga ne warut a wax.
Bu fekkee day wax na wax si rii yi mu tuddee woon président Macky Sall foofee, ba xam ñu ngi koy wooyee Macky Sall wala. Na leeral loolu yi.
Waaw, mais ci coow li lay wax, njabootam dañ doon xeex.
Njaboot gi li ñu wax, bu dee wax daa war a jéggulu askan wi. Maa ngi leen di tuubal, ni ma ko defee du noonu. Warumaa jël ay mbër recruter leen, yebal leen ci askan wi, nii jël leen bagage ci askan wi ngeen indil ma ko ci mairie bi.
D'accord.
Loolu ak càcc la.
Càcc la.
Waaw.
Te am maire warut a sàcc.
Warut a sàcc.
D'accord. Jërëjëf Assane. Alaaji, dafa mel ni daal génnu premier ministre bi am na ñu ko faalewul su ma gisee lii xew, ndax comme génnoon ni nañu def ndànk te teey ànd ak daal, ndax mbir yi du xët-xët, daa mel ni daal Alioune Ndoye ci càkkutéefam lañ ko mën a waxee daal waa këram doon nañ xeex ndax déguerpissement.
Waaw, looloo waral échec ki ko daal ci penc mi ba mu wax ne léegi dootul dindi, tey day gont wax. Parce que dafa xëy jalgati dogal yi nga xamante ni bi ministre bi wax na ne xaar leen. Premier ministre nee na nañ ñëga di xool nu ñuy defee yëf yi. Boobu kañ da nga cee war a bañ a dugal leen ni politique.
Vraiment.
Waaye ne man maire la, man moom xaaruma dara, damay def li nga xam ne moom laa war a def.
Am naa sañ-sañ.
Défier yëf yi boo taxit la leen ca dal, dal leen ci. Xam nga pareen saay nit day nekk ci yoon, mais definam mën na dem ba dootul nekk ci yoon.
Definam.
Pourtant dindi nit ñi ci yenn bërëb yi, loolu yoon la.
Yoon la, waaw.
Même ki ngay dindi xam na ni yoon la. Waaye dafa am Lu warloo woon état ak nit ñi. Parce que nit ñi boo demee dafa am ñoo xamante ni mal gouvernance moo tax mënuñoo accéder ci yenn poste yi ak di fal ay poste yoo xamante ni ña ngi koy fal, ña nga tëdd ci seen kër di fayeeku. Yooyu moo sabab li ci mbedd mi. Ba tax na ñu bari mujj créer seen bopp ay liggéey. Boo gisee nguur yu bari di gëmm ci mbirum ambulant yi, c'est parce que defuñu li ñu war a def. Mais nguur bu defee li mu war a def, peut-être que ni yëf yi du woon demee nii mu demee. Léegi loolu état xam na ko, parce que ci loolu la leen Ousmane Sonko waxoon l'autre jour. Xamal leen ne leen yëf yi yàgg na am, nguur gu bees a ngi soog a ñëw. Lépp lu ñuy def nañ ko def boole ci yërmande. Parce que tamit gis nga tubaab bi waruñoo gis nga man damay gis ay ambulant yoo xamante ne bi ña nga ca dëkki jàmbur. Yu ci mel ni réewu Europe yeeg Amérique ak et cetera di lal ci mbedd mi. Pourtant ñu ngi leen koy, malgré foofu dana am léeg-léeg, mais dinañ leen koy tolérer parfois.
Tolérer ça.
Tolérer boobu loolu dara newu ci, mën nga tolérer pour defar, mais boo demee ba defar li nga war a defar ba pare. Xam nga dafa am loo xam ne Khalifa Sall doon na ko fi wax, mais après politique da cee duggoon. Bon, mooy bi fi ambulant yi, xam nga ambulant yi ñoom it par exemple genn wàll gi ñenn ñu bari dañuy jékki-jékki dugg ci affaire politique, politiciens yi jël leen, manipuler leen, dugal leen ci affaire yoo xamante ni. Mais am na ñu bari ñoo xamante ni bi waxtu wi son yi bu waratu leen woon a fekk ci mbedd mi. Parce que ñi ngi woon ci seeni place.
Si.
Parce que bu ñu tomboon rythme boobu nga xamante bi ci la leen Khalifa Sall woo woon, peut-être que ni casé nañ leen bu yàgg. Mais topp ñu ko, c'est parce que ay politiciens ñoom ñoo fa jaar defee yëfi politique. Mais man jàpp naa ni tey bu ñu dégloo nguur gi, respecté yëf yi, tey jii maire Alioune Ndoye warutoo na doxalee nii mu doxalee. Maanaam waroon na mën a nekk républicain quoi, comprendre nga. Xam ni premier ministre wax na démb, naa ko déglu xool ba xam fan la yëf yi di dem, bu ko defee après ñu lijjantiwaale problème mu Sandaga.
Parce que lii moom ak saboté lay nuru.
Mais waaw, mais lii mooy je m'en fous, sama yoon newu ci, man damay liggéey sama liggéey, damay def kii. Defe ne woon nañ ni bu ñu defee yëf yi gars yi jiiñaat ko Sonko, loolu rek la ñuy kii. Parce que da ngay gis ñenn ñoo xamante ni bi tey bu ñu nee ay ambulant jóg na ñu ne Ousmane Sonko la mu diggoon xale yi defuñu ko.
Yéen a leen faloon.
Waaw, yéen a leen faloon, yéen a def ni, comprendre nga. Mais ñi maire yi nga xamante ni bi ñoom ñooy def cuut wi nga xamante ni bi ci lañ nekk. Donc bi ñu waxee ba nëga ni am nañu bari rigal nañ, taxaw nañ. Ñi ngi déglu.
Si.
Donc déglu boobu nag mooy doon li gën. Mais fi mu toll nii xam nga ni bu ngeen demee bay dàqante, ñu naan mairie ba kii yaa ngi loolu. Tey li Assane wax tamit loolu daf ci am solo. Parce que civil du régler civil. Sénégal nag loolu dafay bari lu bari lu civil yi di régler seeni moroomu civil. Loolu problème lay indi. Civil yi waruñoo nekk di régler civil yi. Waaw.
Si.
Parce que dañ ci non dañ ciy dugal lu ci bokkul. Dañ ciy dugal lu ci bokkul. Homme de tenue yi fi doon def, préfet nga ne ba nga mi ngi lay wax, préfet bi nekk ci Rufisque. Mi ngi def li nga xam ne moom lay def. Ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war naa, mais nit ñi dañuy toog déglu. Malgré que ni Colobane gi biñ ñëwee metti na lool. Mais bañ ñëwee gis li nga xam ne moom gisoo ñu lool. Ah, mais fii bu dee dañoo jël jékki-jékki indi ay ponkal ñu ne leen aywa leen di def leen li, loolu mooy indi jafe-jafe yi.
Waaw, dëgg-dëgg.
Donc civil du régler civil.
Dëgg-dëgg.